RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. 8 heures jot na, xibaar yi Seydou Nourou Ba. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Fam tey ay weer nga sol, ay weer.
Gille gille.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum. Bismillah leen ci xibaar yi. Gën na cee fës, dex bi rembat na foofee ca Daande Maayo, ña nga ca Matam, tàmbale na yóbbaale ay kër wala sax di ko yàq. Kilifa yi foofe nag ne ci yëf yi ngir indi ci ay saafara. Aly Ngouille Ndiaye nekkoon ministre ci nguuru président Macky Sall ne àndul ak kàddu gouvernement bi ngir waxtaane ci koom-koomu réew mi ak fa situation bi toll. Dafa daal jàpp ne mën nañoo xaar rapport Cour des comptes laata ñu ci àddu. Loola gënoon. Nappkat yi wuute ak dogal bi nga xam ne ministre bu leen buut bu leen daal di boot jël na ko, mooy ñu dàqal wala bàyyi seeni moteur yàgg ya ngir ay subvention, ne loole duñ ci dal. Ñaal pàcc xibaar yi, tàggat yaram ak yéene kay yi, technique Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM. Dafa sax dem ba nekkat mbënd ca région bu Matam, ndax dex be dal di rembat wutali Dande Mayo, yàq nag lu bare bari ci ay tool. Askan wa foofe sax daal ne daal seeni dëkkuwaay mu ngay tàmbale yàqu ndax ndox mu bëri. Gouverneur bu Matam ak daal képp daal koo xam ne jàpp nañu daal war ngaa mën a ñëw taxaw, ñoo ngi ci yëf yi. Leexal yi ak Ali Bandel Ñang.
Ci waxtu bi nga xamante ni askanu Dande Maayo ya fare ca bët gànnaaru gox bi ñu ngi fëgg seen gémmiñ di sàqom ndimbal, ñi itam bokk ci ñi fare bët saalumi Matam itam nelawatuñu. Dexub Sénégal gaa ngay wéy di fees ba mu sax jege 9 mètre, mu sore lool ak 8 mètre yi nga xamante ni moom la ñu jàppoon mu nekk code d'alerte ba. Laïty Ndiaye doon ab notable bokk ci Bow fare ci arrondissement bu Wuro Sidi.
Presque lii géej na am ndox mu mel ni ci dex bi géej na am trop. Lu ñu gën a ragal actuellement mooy sunu toolu ceeb. Presque juróom-ñaari dëkk ñoo ko sëkk, mais on a peur. Loolu la ñu bëggoon nag autorités yi ñu ñëw seet exactement fan la ndox bi toll et aussi naka la ñu mën a defee.
Waaye nag ci booru ñi nga xamante ni ñoo fi toogal nguur gi, rawatina autorité administrative yi nga xam ni ñoo ngi toppandi situation bi bu baax a baax, xamle nañ ni li nga xamante ni moom la ñu yore ci wàllum ressource ñoo ngi koy mobiliser lépp rek ngir jàppale askan wi ba daal di wàññi bépp yàqute. Sayid Dia mooy gouverneur Matam bu bees.
Xamal ne fépp fi nit nekk ci biir région de Matam, état du Sénégal mu ngi wut ay pexe pour yombal la sa nekkin. Inondation yi nag, depuis lors ñun ñëpp, muy préfet yi, sous préfet yi, yéen mi journalistes yi, ñëpp a jóg di seetlu mbir mi, di wut ay saafara, parce que ñaari façon sinistre la ñu am, mooy ñoo xam ne seeni kër lañ ndox bi nangu ak ñoo xam ne seeni tool lañ ndox bi nangu. Ñaar yëpp, préfet yi ak sous préfet yi ñu ngi sur le terrain di def recensement bu war, xool lan la état bi mën a apporter saafara. Jox nañ leen ay sac à terre pour wàññi conséquences yi en attendant solution définitive.
Bu ñu jàngatee nag situation bi nga xamante ni noonu la dexub Sénégal bi nekk di yéeg, xel mun naa jàpp ni ren ñu ngi jublu ci ab crue exceptionnelle la, ba tax askan wi tey di fëgg seen gémmiñ di sàq ci nguur gi ngir indi ay jumtuwaay yi leen mën a jimbali ba aar leen ci ndox mu bari bi. Mu ne kon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Jérôme Bandiaky lañ ko téye mooy dal ay tuuma yoo xam ne yenn sax daanaka loi d'amnistie mën na ko dal di aare. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ay avocat am, moom mi nekkoon garde du corps président Macky Sall, moom dugal ñu loxoom daal ci dal di xookatal ay manifester gannaaw wala laata élection yi nga xam ne moom moo dal di weesu, wala sax ci mbiru faatub kii di Fulbert Sambou ak Didier Badji. Bu ñu sukkandikoo ci ba tey avocat am yi, leeral yi ak Mamadou Mahba.
Moi, je ne plaide pas sur des plateaux de télévision. Su ma koy laver, c'est devant le juge d'instruction que je vais le laver.
Li waraloon conférence de presse bi du seetal kiliyaanam, waaye maître Djibi Diallo ne am na luñ koy toppee loo xam ni loi d'amnistie bi couvrir na ko.
Dafa am passeport diplomatique boo xam ne dañ ciy bind agent administratif. Mu ne leen man agent administratif binduma ko ci, waxuma ko. Dañ ma ko defal passeport bi, damaa toog rek ñu indil ma ko. Ma ne leen puisque moom nee na moom dañ ko ko bindal, mais woo leen ki ko ko bindal sax ngeen entendre ko, mais woowuñu ko. Beneen bi ñu ne ko dañ laa jox kër état te amuloo ci droit. Mu leen man état moo ma ko jox. Ñu ne ko da nga yore arme te amuloo autorisation administrative. Mu ne leen arme bi man ki ma ko jaay mooy goro ministre de l'intérieur moo ma ko jaay. Ñu ne trouble à l'ordre public mooy article 80. Ça ne peut être qu'avant les élections et tous ces faits là ayant une motivation politique, ah, loi d'amnistie bi couvrir na ko.
Jérôme Bandiaky ñu cité ko lu bëri ci répression manifestation yi fi amoon diggante mars 2021 ak février 2024 ak mbiru Didier Badji ak Fulbert Sambou, waaye loolu moom avocat am ne client am def ci set wicc.
Dossier bi moom, loolu moom nekku ci, génnu ci, génnu ci. Te laaj nañ ko lu bëri. Laaj bi ñu ko laaj ci loolu, dañ ko ne naka nga yégee faatu ñooñu? Mu ne leen ci réseaux sociaux yi. Laaj nañ ko ba laaj ko: yow ban, est-ce que da ngay politique, ban parti politique nga bokk? Ah, loolu sax laaj: est-ce que am nga ay biens, say compte bancaire, est-ce que am na xaalis? Mais une enquête portant sur un crime nekkul ci dossier bi.
Jérôme Bandiaky alias Sniper ñu yóbbu ko kaso, waaye ba tey tey jii amul kenn ci ñi mu doon garder ci wàllu politique ku ñëw jàppale ko ci situation bi mu nekk, buñ sukkandikoo ci avocat am.
Sama baat ci kaw, amu ci kenn ku ko jàppale, amul. Mais Macky Sall dafa am jotu Jérôme Bandiaky fi ñu toll nii.
Juan Branco di xibaar ne yoon foofe ca réewum France nag daal dina jàpp ab bés di 6 fan ci weer novembre 2024 ngir délibéré moom mi jëm ci nag ci ba ñu ubbi ab procédure jëm ci ay jëy daal yi ñu doon jéem a amal ci ay responsable fii ci Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye yëkkati na ay kàddu gannaaw ba gouvernement yëkkati ay kàddu moom it daal ngir présenté yëf yi ni mu tëddee ci wàllu koppar fii ci Sénégal. Ki fi nekkoon ministre nag ci nguuru Macky Sall, yoroon sax intérieur, dafa jàpp ne gouvernement mënoon na xaar rapport Cour des comptes laata muy addu ci yëf yi. Moom mi nag di président PSD Njëriñ gis na daal am na tamit yaakaar ne ñiñ ci joxari baaraamu tuuma dinañu génn indi ay leeral. Aly Ngouille Ndiaye ci téléphone bi Ndongo Ka.
Waaw, suivre naa ko comme Sénégal yu bëri yu ko suivre, waaye nag wax dëgg Yàlla, bala ma ci doon mën a commenter, mu nekk document boo xam ne commentaire boo xam ne bii ñoom biñ koy def ak déjà dañoo sukkandiku ci audit bu Cour des comptes def. Fekkoon ne Cour des comptes dafa xayma comme ni yoon li nga xam ne lii moom la gouvernement bi defoon, comme aussi ñoom ni gouvernement bi ni nga ko bëggee woon te waxoon ko ci conseil des ministres ni ñu ngi xaar Cour des comptes def ko. Bu ko Cour des comptes defee, parce que Cour des comptes buy saytu dara, bu gisee loo xam ne lii gisal na la ko ci sa gestion, da lay laaj, yow it nga tontu. Donc day am wax ak tontu. Gannaaw loolu nag gisuñ ko ci li ñuy def, day jafe ñun ñu tontu ci heure bii. Bu ñu gisoon loolu daal, dana tontu, dana ci gën a mën a yomb. Kon nag ñoom def nañ li ñuy def léegi. Gannaaw lële amul, man naam bu gouvernement bi nga xam ne bii moo fi nekkoon joxe avem ci li ñu wax boobu, dina gën a yomb ci ñun, ñu xam ne yor nañ ñaari position yi, mën a wax, mën ci wax li ñuy wax. En fait ñoom ñoo xam li tax ñu def ko démb, ñoo xam lu tax ñu jël seen calendrier, ñoo xam it lu tax ñu waxee ni ñu waxee démb. Waaye li may wax, man laa wax ci sama jëmmi bopp, li doon gën a yomb ci sama commentaire wala sama interprétation mooy fekk na ñoom bi ñuy wax am nañ rapport Cour des comptes. Oui, loolu bu boobaa peut-être danañ ci mën a commenter. Li ci def nag, man mënuguma ci commenter. Je préfère ñi nga xam ne ñi peut-être ci wàllu woowu ñoo ko doon gérer ñu indi tontu ci wax ji nga xam ne ji gouvernement bi wax na ko démb. Peut-être que buñ paree ci loolu ñu mën a confronter ñaar yi, xool li nga xam ne lii mooy ci suñu position. Mais li ma bëgg a préciser rek mooy jëluñ décision ne dañuy boycotter élection yi, boycotter wuñ élection yi. Bëgg naa en tout cas képp koo xam ne kii su ma la waxee nga déggal ma, bëgg naa buñ ci tollee nga participer, nga dem wote ji, parce que loolu le citoyen war a def pour bokk ci ñiy tànn député yi dem ci 15e législature.
Ba ñu joxe kàddu gi askan wi daal, dañoo jàpp ne kàddu gouvernement naam baax na, waaye jamono ji lu ñu soxla mooy ñu gën a bàyyi seen xel liggéey, ndax problème yi bëri na lool ci réew. Loolu moo ëpp solo. Reportage di Sow.
Ginnaaw déclaration gouvernement bi, sénégalais yi daal di nañ ci àddu. Xale bu góor bile moom mu bañoo jox turam, mi ngi rafetlu bile déclaration.
Waaw, sortie moom dama koy rafetlu wax dëgg Yàlla, parce que lii ñu def suñu dëkk bi dafa rafetul, jaadul. Imagine ñun ñu ku nekk ñu ngi doon ñaan ku nekk am na 400 000, tey ñu ngi naan dañu war a fay 900 000. Jël dëkk bi caxat caxate ko comme c'est pas possible. Ñëw tey ñi naan ay fii la xar bi dugg. Ñoom ñëpp war a rendre compte, ñoom ñëpp war a rendre compte, parce que dafa métti si jeunesse bi, dafa métti si ñëpp, métti na trop, parce que nu dëkk bi taxawee nii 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 ngay gis nii yëpp, xaalis bu nu rawale moo tax mu taxaw nii. Donc dafa métti si ñëpp.
Lu ko soriwul dara, Mor Fall, ay atam war a toll ci 50, dafa jàpp ni nguur gi daa war a jublu ci jafe-jafe sénégalais yi lee.
Parce que li mu wax yëpp am na lu ci nekk, am na lu ci nekkul. Ñu fi jógee dañ doon topp bon xaalis boo xam ne dañ ko jëloon, ñu topp ci Karim, topp ci keneen ak keneen, mais fu mujj dañoo mujjee ne gisuñ dara. Te ñii di liggéey, normalement dañoo war a liggéey parce que ay jeunes lañ, te on a le temps, te temps bi gàtt na. Lu bon bon 5 ans la mënul nekk, mënuñu fi topp di suivre les mêmes choses. Nit ñi sonn nañ, te bu yàggee day metti ci ñoom parce que ñoom tàmmuñu état. Waaw.
Ñu ngi ci doog a dugg.
Amadou Diakhaté di ab réparateur ventilateur, ñu fekk ko ci biir atelier bile, mi ngi woo askan wi ñu booloo jàppale nguur gi ci liggéey bi.
Nañ joxante loxo. Opposant nag mënut a ñàkk, mais kuy opposé wu tamit, ah, ngay opposé woo noo xamante ne au moins yow di nga am dignité ci ni ngay opposé woo, mais di opposé say arrière fils sax xam ne yow li ngay wax nii affaire mécontentement rek la.
Ñuy fàttali Ousmane Sonko ci ay kàddoom mi ngi xamle ne nguur gi fi jógee daa luubal budget bu toll 605 milliards de francs CFA. Budget boobee ci atum 2024 bi la waroon a bokk.
RFM, xibaaru bëccëg.
Lu ëpp 600 liggéeykat yu consortium d'entreprise, li ñu bëgg mooy seen terrain wala seen i kër ca coopérative ba société boobee. Ñu ne nag daal ku ci nekk joxe nga lu mu de lu ëpp million ci tuñuy koppar, waaye ba tey mënoo fexe ba gis li nga moom mooy terrain bi. Naam sax ñoom ñoo am dëgg ci kanamu yoon, waaye ba tey mujjul fenn. Ñu ci ñàkk o gouvernement bu bees bi ñu taxaw ci lool ndax dañoo sonn. Ten waxtaan démb dama na fekk ko Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 600 liggéeykat ak ñi doon liggéeyee consortium d'entreprise, ñu gën ko xamee ci CDE, ñu ngi daw ci ginnaaw responsable société yooyu nga xam ni kër ak terrain lañ leen waroon a jox. Entreprise bi nag ab coopérative habitat la sumboon, encaissé kenn ku nekk lu ëpp 1 million ci sunu koppar, waaye liggéeykat yi gisuñu kër, gisuñu terrain te jotatuñu seeni xaalis. Basirou Fall kenn la ci ñoom.
Li ñu mën a wax daal mooy cotisation yi bi ñu koy joxee, ku nekk joxe nga 1 million 200. 1 million 200 si yooyu jamono da ngay am terrain, ndax daf ñu ne woon Diamniadio wala Sébikotane. Ñu nekk nag di dund si loolu boobu ba léegi. Chaque fois dañuy dem ba mujjeetul affaire bi, mënuñu la wax nan la mu mel. Kenn xamul lan la, kenn xamul fan la, kenn xamul nan naka la demee. Ay borom kër yoo xam ne ñenn ñi retraité na, ñenn ñi retraité wu, ñenn ñi presque ñu ngi bëgg a dem retraite. Am na ñoo xam ni seeni doom ay xale yu ndaw lañu, seeni papa gaañu nañu, doon liggéey si société bi.
Liggéeykatu CDE yi nag porté woon nañu plainte ba ñu gañ sax ab procès seen diggante ak ay responsable société bi, waaye ñetteet a ngi nii ba léegi ñu ngi daw ci ginnaaw loolu.
Li ñu gën a mitti mooy li ñu société bi seetaan te ñun nekk fa ay employés yoo xam ni def nañ fa 30 ans, ñenn ñi 40 ans, ñenn ñi 50 ans. Adama Ndiaye moo ñu booleeg promoteur, ñaari promoteur. Ñaari promoteur yooyu, ñun amuñu droit wax ak promoteur, ndax ñun promoteur mosuñoo toog promoteur di wax. Ñun Adama Ndiaye la ñu amal affaire. Adama Ndiaye mooy su kii liggéey C2 te yore woon suñu coopérative. Ndax bulletin bii ma yore nii ngay gis nii, bulletin C2 moo tampon C2 moo si nekk. Coopérative yi tampon C2 la si utiliser.
Ñi nga xam ne tudd nañ leen ak ñenn ci responsable yi nga xam ne ñoom ñooy waa CDE, jëm nañ leen woo ba sonn, waaye jotuñu ci kenn.
Nappkat yi ne daal na yëf yi leer, seen moteur yu yàgg ya ñu subventionné ne duñ ko daal di delloo ngir ñu am ab subvention ci ay moteur ñu tuddee moteur hors bord, comme ni ko ministère de la pêche daal di bëggee. Union wala kuréel bu boole nappkat yooyu nag ña nga woon ni ki dem foofe ca tefes, ñu nga ca Mbuur ngir jébbal njaalam njaboot ñi loru ci gaal googe suuxoon foofee. Ndéemati ña ngi ci ay leeral.
Kuréel gile di UNAPAS ne ànduñu benn yoon ci dogal bi nga xamante ne jëwriñ bi ñu dénk wàllu napp gi di Fatou Diouf jël na ko, te muy ne léegi ngir ñu jox leen subvention faaw ñu andi seen machine yu yàgg yi ñu yoroon. Makumba Jeey.
Non, loolu moom duñu ko def. Ministère bi nekk na ministère boo xam ne dégluwul, déggul, te décision yi muy jël du si waxtaan ak benn acteur bi. Moteur 60 bi bu dee jër par exemple 3 millions, état bi 1 million la lay fayal, yow nga fay 2 millions yi. Bu fekkee nag moteur bi nga amee woon, état bi dafa ne la moteur boobu nga jox ko, te moteur boobu mool mi amaana bu ko doon jaay sax mu man jër xam nga 2 millions. Nan lay subventionné 1 million, nga bëgg a jël moteur boo xamante ne day jër 2 millions 500 bëgg ko joxaat état bi? Acte boobu moom yëngal na secteur bi.
Ngir ñu wéy nag di sàmm nekkin bu rafet bi am diggante nappkat yi ak nguurub Sénégal, Makumba Jeey di woo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement bi mu àndal.
Te ministère bi ñu gis nii en tant que UNAPAS xam nga si jàmmaarloo moom nañu jëm. Ba si affaire licence de pêche yi, am na boto yoo xam ni nu ngi leen di jël xam nga di leen yóbbu 20 000 miles, mais tey organisation bu mel na GAIPES ñoom nu ngi ko bàyyi si 6 000 ak 7 000. Te GAIPES googu si wàllu boto mooy mbëkk mool yi, mooy rey gaal yi, mooy perturbé napp artisanal bi. Kon moom buñ ko fi bàyyee yóbbu yeneen boto yi, kon day mel na ba léegi nii li ñu bëggoon doon ko xaar si nguur gi ñun gisuñu.
Ñu ñëw file ci Mbuur nag ngir jébbal seen njaal njaboot yi nga xamante ne dañoo ñàkk seeni doom ci gaal googu noonu ñu gis ca Ndakaaru. Waa UNAPAS ne ndaw ñi nañu def nànk.
Ndaw ñi nan gën def xam nga très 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 attention, ndax immigration clandestine bi dégâts yi nga xam ne tey mi ngi jóg xam nga di ko def bare na ba yegg si lool.
Ñuy woo itam nguurub Sénégal ci li nga xamante ne mooy mbëkk mi ngir mu dugal ci loxoom bu baax, fexe ba wut ay saafara yoo xamante ne dina tëye ndaw ñi ci biir réew mi.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Soxna yi di yëngu ci wàllu transformation ca Saint-Louis, ñoom it am nañu ab chambre froide, waaye tamit ab complexe frigorifique ci wàllu glace. Bañ ko xayma, daanaka mu ngi toll ci 142 millions ci suñuy koppar. Di nag ay jumtukaay yu mën a dimbali ba ñu mën di conserver lu mu néew néew 600 tonnes ci wàllu jën weer wu ne. Ñu nag jàpp ne daal dafa tamit jot ñu daal di wàññi njëgu courant beeg ndox mi ngi defi gën a ñoŋ. Ñu déglu kii di Yaram Fall, secrétaire général ba, ak Ousseynou Diop.
Ñaari kon day nekk 20 tonnes. Boo ko xaymaa ci kees, dafay nekk 600 kees ak 20 wala 600 kees ak 30 si waxtu bu bis bu nekk. Chambre froide bi nag nekk 10 tonnes, nga xam ni mën na def 200 kees yoo xam ni benn bu nekk 50 kilos la. Ñu xam gis ni léegi jën teeram amatul waxtu, saa bu nekk gaal yi mën nañ teer. Ñu ni bu teeree mu guddee wa ilaa bu baree ba ëpp loxo, mun nga ko fi denc di ko liggéey ndànk-ndànk ba balaa muy jeex. Ku xam jigéenu jàmbaari Siin, yaa ngi xamoon si géej keccax sële ak taabajang. Bu ñu indilee usine glace, ni jigéen ñi gérer leen ko, défi la d'abord, parce que xam nga jigéen bu xamul gestion, nga ni ko gérer leen ko si ay millions, défi la. Mais am naa yaakaar ni jubal boo ko si lalee rek, li nga si xalaat si lu ñaaw mën na ci bañ am. Ci wàllu financement, parce que ku ni jigéen buy soppale, di nga soxla jën, di nga soxla xorom, di nga soxla sax li koy.
151 ci ay hectares nag la ñu war a aménager ci juróom benn bërëb ci wàllu tourisme foofu ca delta du Saloum, di ay cadre directeur général bu SAPCO Mamadou Mboup ne daal investissement yi dinañ ko def ni mu waree ba mu méngoog li nga xam ne moom la écotourisme daal di soxla. Ma nga woon ca Fatick ngir fekkee journée mondiale bu ñu jagleel wàllu tourisme, fo taxawu ko nag association bu ñu tuddee Compact Yaatal. Ñu déglu ko ak Aminata Goudiaby.
À Fatick, xam naa ni mooy gox bi yor site yi gën a rafet ci Sénégal. Les îles du Sine Saloum ñu ngi fi, delta du Saloum nga xam ni dañ ko classé patrimoine historique de l'UNESCO. Site yooyu waroo faa def n'importe quoi. SAPCO am na fa juróom benn site. Juróom benn site yooyu yëpp, boo cumulé superficie bi, def na 151 hectares, mooy 151 hectares yoo xam ni ñun bu yàggul rek ànd nañ fekk ay structures étatiques yu mag yoo xam ni fii ci réew mi la ñu nekk pour vérifier, dem ci site bu ci nekk, teg fa suñu tànk, xool ban type de projet moom lañ fay def ba nga xam ni duñu mën a yàq maanaam alam, day répondre ak exigence yi nga xam ni moom la UNESCO santaane. Donc moo tax waxagul ni tel type de projet lañ fa, dina ñëw rek pour xool nii, mais dañu bëgg site bu ci nekk ak promoteur wala investisseur ban koy jox. Mais site surtout delta du Saloum, rassurez-vous que ce sera dédié à l'écotourisme.
RFM Sport.
Ñu dem tàggatu ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak football, tournoi UFOA zone A ci moins de 20 ans yi. Final bi dina doxtee ci ngoon bu 16h jotee diggante Sénégal ak Sierra Leone. Ñaari équipe yi, jàppale ni qualifié nañ ba pare ci CAN catégorie bi. Ñoom Sénégal sax moo yor trophée bi. Gaynde yu Sénégal ñoom it ñoo yor trophée tournoi UFOA zone A, ndax ñoo ko gañoon ci édition bi passé. Ginnaaw kon laata final bi nañu jongante match troisième place bi diggante Gambie ak Guinée. Ñu jël léegi ay xibaar footballeur Sénégal yi nekk ca bitim réew. Ñu dooree ko Arabie Saoudite, ñu doon jongante juróomeelu bëccëg championnat première division. Ab passe décisive la Sadio Mané joxe ci ñaareelu but bu Al Nasser Riyad mi daan Al Wehda 2-0. Cristiano Ronaldo dugal but bu njëkk bi ci penalty. Xibaar bu neexul bàyyeekoo ca Al Ahli, nee nañu kon Edouard Mendy dafa amee gaañu gaañu ci entraînement. Gardien international sénégalais bi ci blessure musculaire la am ci tànk bi. Su sukkandikoo ci clubam, nee nañ defaat yeneen examen ngir xam ñaata temps lay toog kon te du football. Ca France, doon nañu juróom-benneelu bëccëg bu Ligue 1 démb. AJ Auxerre dafa daan Stade Brestois 3-0. Ci attaque Brest bi, Abdallah Sima nekkoon titulaire, Abdoulaye Niakhaté Ndiaye nekkoon ci banc bi. Ci banc Auxerre tamit, kii di Assane Dioussé mu ngi fa woon, moom it jotul football. PSG moom dafa daan Stade Rennais 3-1 ak doublé bu Bradley Barcola. Côté breton yi di kon Rennes, kii di Mikayil Ngor Faye, doomu Sénégal, du ci 66e minute de jeu. Ci Ligue 2 bu France, Pape Maïssa Ba daal di dugal benn but pour Grenoble mi daan Clermont 3-0. Juróomeelu but ci juróom-benn match championnat ren pour doomu Sénégal bi nekkoon kon joueur Dakar Sacré-Cœur. Ci côté Clermont, Henri Saivet ak Famara Diédhiou nekkoon nañu titulaire ci attaque bi. Gardien bi di Massamba Ndiaye moo nekkoon ci camp yi, waaye ci 58e minute dañ ko jox carton rouge, mu daal di génn. Ca Italie, sixième journée Série A, Milan AC moo daan Lecce 3-0. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee football ba tey ak tournoi préparation bi ñuy amal Géejawaay ngir waaj kon saison bi di ñëw.
Ñi ko organisé di ancien joueur yu GFC ci génération 90. Ñuy kon delloo njukkal Abouda, nekkoon moom it joueur yu GFC. Demi-finale yi démb, Port autonome bu Ndakaaru moo éliminé GFC, daan ko 3 bal ci dara. Entraîneur am rafetlu lool taxawaayu ndaw mi, Vieux Sané lay wuyoo. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Match bi moom, waa satisfaction lañ ci am, mbégte lañ ci am, parce que comme ni nga ko waxee, dugal trois buts te encaissé wu but moom, loolu moom lu jara encouragé xool yi booy félicité leen. Mais loolu yëpp ci taxawaay bu ñu bëggoon ñoom ñu joueurs yi nekk ci loolu, respecté loolu. Loolu moo ñaan di résultat bi. Loolu mooy suñu mbégte daal ci match bu ñu jógee nii. Bu ñu analyser ñaari match yi, dafa am taxawaay boo xam ne dañ koy def. Su dee kawe nañ, dañuy jël ci kaw pressing, jéem a jaxase adversaire bi pour mu bañ a xalaat ci lu muy joué. Te dëgg-dëgg loolu moom am nañ ci ay situation yu ñu baax trop, parce que am nañ ci suñu quart de finale bi, am nañ ci benn xawma ñaar ba dugal ci but bi yoon tamit. Bu ñu defee pressing haut bi, am nañ ci ñaar yoon ñu dugal ci, pour wan na ne liggéey bi buñ ko continuer ci sens boobu, pressing bi ak suñ nekkee en zone médian mun a def transition yi gaaw tamit. Enseignement yooyu daal lañ ciy tiré.
Beneen demi-finale bi dina dox diggante Oslo ak ki gagné quart de finale bi dox diggante AGEL bu Rufisque ak HLM bu Ndakaaru. Championnat national populaire di nawetaan moom la ñuy waxtaanee ak derby bi ñëpp doon xaar ci huitième de finale Coupe du Maire bu Linguère. Ki nga gagné di ASC Dëkkandoo moo daan ASC Marbat ginnaaw série tir au but 3 bal ci 1. Ñu fàttali ni kon ci temps réglementaire bi, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Rencontre bu am solo, Baye Assane Diaw teewee ko.
Jongante bi ñu doon xaar mu mel ni juraat na mbégte ginnaaw bi ñu ko amalee ci stade Cheikh Tacko Koumé bu Linguère. 9 simili képp moo jot a jàll, Omar Alpha Diallo bu ASC Marbat daal di dugal. 1-0 boobule soppeekuwut ba mi-temps bi muy waaj a jeex ci la Abdou Seck bu Dëkkandoo dugal moom itam. Ku nekk daal di am benn, wante Dëkkandoo mujj jël ndam li ginnaaw séance de tir au but yi, ndaxte dugal na ñett, Marbat daal di dugal benn. Amat Mbaalo tey tàggat Dëkkandoo di ñu jàngatal bi la jogante.
Joueurs yi aussi def nañ effort, dañoo engagé wu tout simplement pour gagner Marbat. Te Marbat, c'est pas la première fois, yàgg naa ko gagner, mais match bi dafa xaw a jafe parce que Marbat ren dafa indi équipe bu baax simplement pour gagner ASC Dëkkandoo. Mais booy wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar la, supporters yi, dirigeants yi mobilisé wu vraiment, loolu moo ñu jox ndam tey.
Coach, dikkaatal ci système de jeu bi nga indi.
Waaw, système de jeu bi muy indi tey, damaa defoon 4-4-2, mais loolu round d'observation la woon, dañ doon xool rek. Bi ñu xoolee ba ci kanam, dañoo éclater suñu jeu, def 4-3-3, moom la xale yi gën a miin. Moo tax après dañoo jouer suñu jeu, parce que xam ne Marbat li mu indi ñun mën nañ ko def.
Jibi Ndaw, coach ASC Marbat, da jàpp ne li leen waroon yëpp daal dinañ koy def.
Entraînement bi ñu war a entraîné nañ ko, joueurs yi war yëpp ñëw nañ, mais nag football moo demee noonu. Yàlla tey moom moo dogal ne Dëkkandoo mooy gagné, Dëkkandoo gagné na. Dañ koy jël ak philosophie, xam ne loolu la Yàlla dogal, ñu ñibbi ndànk, préparé waat yeneen match yi.
Dëkkandoo dóor Marbat ci derby bi ñu bari doon xaar, donte na Marbat wane nan xarañte gu mat sëkk. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw. Ñu changé discipline, waxtaanee handisport. Guédiawaye di dalal Open bu para basket. Festival bi kon démb la door ci ajuma ji, nañ ko wéyal ba le 5 octobre, di occasion ngir ñu gën a xamle lan mooy kon handi basket, waaye tamit wax jafe-jafe yi nga xamante ni ñiy def wàllum handisport ñu ngi koy jànkonteel. Yoro Ña organisé Open para basket boobule ca Guédiawaye, moom la ñuy déglu.
Bu njëkk bi dañ koy def focus uniquement sur open para basket, mais ci at yi di ñëw xalaat nañ ko gën a yaatal ba dugal ko ci yeneen sport yi nga xam ne ñu ngi koy def ci monde paralympique wala monde sport des personnes handicapées. Li ko waral nag mooy dañu dem ci benn seetlu boo xam ne dañu seetlu ko depuis Sénégal nekk Sénégal ba léegi, activité de vacances yi et ces personnes bokkuñu si, mosuñu si bokk. Léegi ñun à Guédiawaye bëgguñu yem rek ci def championnat mu jeex ñu toog quoi. Suñu mission, suñu rôle daf ci bokk waxtaan ak nit ñi, wan leen li ñuy def, ñu gën ko xam, waxtaan ak nit ñi nga xam ne sont des personnes handicapées, waxtaan ak ñi nga xam ne nekk ñu personnes handicapées, wan leen que ni lii ñu nekk nii dafa am njëriñ, dafa am solo. Guédiawaye depuis toujours dafa am benn équipe bu mag boo xam ne mu ngi représenté lii di Guédiawaye à travers tout le pays. Moment la ñu wane champion yooyu, moment la ñu wane ñii nga xam ne ñu ngi jongante, ñu ngi yëngu ci para athlétisme, ci para basket te ñu dëkk Guédiawaye. Occasion la pour ñu wane leen.
Yoro Ña di kon ki organisé Open para basket fële ca Guédiawaye mooy tëj xibaaru tàggat yaram yi. Di leen jaajëfal.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Bokk ci coow li xam li xew ko gën li xew dañ koy waxtaane fépp ci réew mi booba ak léegi, moo di wax ju rëy ji Ousmane Sonko ak ñenn ci ay ministre am doon wax ci tolluwaayu réew mi keroog alxemes. Yéenekaay yu bari yu nu xëyandool xëy di nu xibaar ne conséquences ya tàmbali na. L'Observateur ne kàddu yi Ousmane Sonko wax ci kopparu réew mi la ca njëkk a jib ne njeexental bokk na ci obligation dollar yi fii ci réewum Sénégal moom daanu na. Vox Populi ne révélation yi premier ministre di Ousmane Sonko def ci bor ak ñàkkum xaalis gi mu wax ne moo am ci réewum Sénégal, li mu tàmbalee jur ci réew mi baaxut, ay conséquences négatives. Obligation ci dollar jëm ci Sénégal wàcc na. Marché eurobond yi ñoom it taxaw ne Sénégal wóoratul. Le Soleil national di faram fàcce risque yi ci mën a fekk dëgg-dëgg Sénégal. Walf Quotidien xel ñaar gi kay tàmbali na ci marché yi. Les Échos ne dollar bi moom wàcc na ci marché financier bi, te lépp nag Ousmane Sonko ak wax ju rëy ji mu wax moo ko waral. Birahim Seck ci Direct News ne moom dafa xamul lan la Ousmane Sonko di yàkkamtee wax ak joxe chiffre laata certification audit général bu Cour des comptes bi di génn. Alioune Tine ci journal L'Info ne communication bu catastrophique la ñu def ci situation bu catastrophique bi économie bu réewum Sénégal amee. Direct News ne kàddu yi premier ministre di Ousmane Sonko yëkkati ne noonee la kopparug réew mi sëngame ak léexoor ya ca am, seetal ca Cheikh Diba mi ministre finance am ak Oulimata Sarr dina jafe, ndax ba lépp di xew ñoo nga fa. Ci Vox Populi, ministère finance génne bataaxal di ca seetal patron di Cheikh Diba. Le Quotidien ne Cheikh Diba mi yore Diba ak réew mi kay ay service am ñoo nga koy seetal. Réew mi Quotidien lu ci mën di am daal, conséquences yi moom tàmbali na. Bougane Gueye Dany ne liy dëgg moo di Cheikh Diba ak kàddu yi fi Ousmane Sonko yëkkati yépp fekk ne moo nga doon liggéey ca ministère finance, tey jii mu jiite ministère finance dafa war a tekki ndombal tànkam ba mbir mi leer. Ñi war a leeral dëgg moo di ñin ca tuumaal di nguur gi fi jógee. Lii Quotidien ne Seydou Gueye nee na gaa ñi dinañ leeral, ndax lépp lii Ousmane Sonko wax ci tuuma la ko teg. Ñu teg foofu suñu loxo te wax ci élection falum député yi nu jàpp 17 ci weeru novembre. Déthié Fall ci L'Observateur di fa leeral ne dogal bi mu jël ci yile élection assumé na ko, ndax moom réew mi rekk a ko ñor. Muy kitaabu ne bi nguur gi fi nekk falook léegi, muy président Diomaye Faye di ilimaani jëriñu Ousmane Sonko, amul kenn ku mu ci dégganteel. Si du Quotidien yi élection itam nar nañ cee gis xelu sëlu yu ndaw yi, ndax jinne yu màggat yi naruñu caa daagu. Yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko moo di ne ku ci mel ne Aminata Mbengue Ndiaye nee na du bokk ci liste yi, nanu jiital jeunes yi. Aly Ngouille Ndiaye ne moom day waajaat jàjjuwaat xaar yeneen élection, waaye yii élection moom du ca dem. Élection yooyee lépp leer te jaar yoon moo yitteel atel ba tax ñu bëggoon a daje démb ca Place de la Nation. Tribune ne préfet moo bàyyi ba digg bëccëg mu woo leen ne leen nan soppi barab buñ ko bëgg a defee, gaa yi lànk. Préfet ne leen moom it moo lànk, du leen may autorisation. Journal bi ne li ci doy waar moo di ne nag ca boobule barab am na ñeneen ñun ca autorisé. Walf Quotidien ne terey manifestation daal yaakaaroon nan ni jeex na ci réew mi, waaye ba fii mburu fof ko fëriñ. Ci susu awa atel ne ci yoon lañu jëm. Journal L'Info ne dictature dëgg la atel jàppe bi lépp dogal. Ci bés bi Le Jour ñu ne dinañ def lépp li leen yoon may. Yoon dafa jalgati yoon ci mbirum Jérôme Bandiaky. Susu aane avocat bi koy layal moo ko wax ba noppi nag teg ci taabal ji lu kenn dul dindi. Yéenekaay bi ne daanaka dafa dribblé gaay yi. Ci Vox Populi, maître Djibi Diallo ne lan bëgg a jàppe seenu client sax amnistie bi da koo faase. Lin faaseegul kay moo di mbiri Lat Diop. Les Échos ne moom itam avocat yi koy layal nee nañ kenn waru ko woon a yóbbu kaso, te dinañ dugal recours ngir chambre d'accusation financière annulé bi la procédure. L'Observateur xëy di enquête ca Mohamed Dieng mi ko tuumaal tuumay visa. Le Public yéenekaay nee na moo gàllu ci ndoddum Moustapha Dramé ba tax jamono ji mi ngi ci loxoy yoon. Tribune ne chroniqueur Sen TV bi la di Kader Dia moom itam police woolu na ko ngir mu leeral ci lu mu waxoon. Li yoon war a leeral dëkk moo di léexoor ga am ca seen o. Libération yéenekaay ne këruk séddaleem ndox mi ci Sénégal gaaf am na fa, gaaf itam jógagul ci ñuy jël ndox mi di tukki. L'Observateur joxe ci chiffre yu doy waar. Li doy waar dëgg kay moo di lan mooy jooyloo jigéen ñi ci série yi. Journal Futurs Médias bi def cib gëstu ba xam pexe yanuy def ba saa sunu bëggee jooy rek seeni rangoñ tuuru. Li nar a ëpp bay tuuru moo di jàkkaarloo biy dox tey ci diggante Modou Lo, roi des arènes, ak Siteu tarkindaa bi ci jàmm gën. Record ne jàkkaarloo royal lay doon, Siteu Modou Lo tey ci guddi en direct ci télévision Futurs Médias.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Seck. Mbokk jaa ngi jëf, xibaar yi foofu lay buure. Abdou Thiam moo fare woon ci machine bi, Seydou Noxo Ba ci micro bi. Delloo kaddu gi borom gille yi, Fama Dione ak say gille.
Dese na la 2 simili danga ma ko may.
Dama koy fay, métti na ma lool nag.
Kon baax Kon baax na.
na ma ko fay. Mu ngoog.
Jërëjëf Seydou.